Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Njawar daldi taal otoom, jëmale aw yoonam ngir àgg ca soxnaam soosu nga xam ne mooy soxna Asu. Njawar am jaaxle lool ci nit këram nar a tasee, xàjjaloo gi nar a am te dara waral ko lu dul problème yi gént googu nga xam ne moom la soxna Asu gént, te it mu concerné mbirum doomam jooju nga xam ne mooy Daba. Faatu Daba gi tàmbali naa indi ay problème yu bari ci kër gi. Mbiicoo beeg mbaaloo bi ak ñaaw njortu gi ak xalaat bi, ñenn ñi comprendre ay xalaat yu ñaaw, ñenn ñi nekk ay innocent, ku ci mel ni soxna soosu nga xam ne mooy soxna Ami. Njawar bi mu taalee otoom ba àgg fa nga xam ne mooy ca këram nga nekk Almadi, bi mu agsee mu dugg fekk ki nga xam ne mooy soxnaam soosu di soxna Asu toog ci salon bi. Mu daal di koy nuyu, soxna Asu daal di koy fay. Njawar ne ko: waaye yow soxna si, sooy génn kër gi di dem, doo ma woo téléphone boo wala boo ma woowul nga tàggu ki nga xam ne mooy soxna Ami, nga wax ko ne ko maa ngi génn dem Almadi, mu xam fi nga jëm. Man bi may ñëw fii wóoru ma woon sax ne yaa fi nga yaa ngi fii, dama doon tànte rek ngir ñëw xool ci la ba xam ci lan nga nekk. Asu, Asu, àdduna du nii de, te yaa ngi may commencé jaaxal, say mbir nga may commencé soof. Lan moo xew? Lan moo fi jar lii yépp? Noonu soxna Asu daal di koy tontu ne ko: Njawar, man de damaa am mbetteel lool, ndax mosoo yëkkati sa loxo teg ko sama kaw. Tey nag nga mbéj ma, ndax lan? Ndax soxna si nga xam ne mooy Ami. Dëgg la nag, li ma wax waruma koo wax, mais noonu njort rek laa ci am, njort rek laa ci am, moo tax ma wax la loolu. Comme dama ci am njort nag, moo tax ma ni la faw ma waxtaan ak yow, su ko defee ñu trouver solution, parce que man xaw ma kenn moo am intention pour rey sama doom. Déjà man ñàkk naa sama doom, xoolal état bi ma toll, bi ma ànd ak yow ba léegi ñaari doom la ma Yàlla dénk, ay jigéen lañ. Ma taxaw mënatuma amaat doom, amoo fi doom bu góor, ñaari jigéen laa fi am ba noppi kenn ki faatu na, ma dese kenn ki. Xam nga ne loolu métti na. Njawar commencé nag di wax. Njawar mu ngi koy yërëm ci biir xolam, daal dina ko: soxna su déglul bu baax ma waxtaan ak yow, ndax gis naa ne xët-xët fajul dara. Ñi nga xam ne saa bu ñu amee problème dañ koy faj ci ay xët-xët, ñoo ngi ci erreur yu mag a mag a mag a mag, parce que xët-xët fajul dara. Àdduna lépp waxtaan la ak teey ak nànk nànk ba am li nga bëgg. Moo tax faaw ñu waxtaan, ma wax la li nga xam ne moo nekk ci man nga xam ko. Man dem naa ci sëriñ, dem naa ci sëriñ, sëriñ bi itam seetal na ma mbir mi, am na lu baree bari lu ma ci xam. Noonu soxna Asu nag daal di jekkalaat toogaayam, gën a intéressé wu ci waxtaan wi, daal di wàcc nag gardam, mer mi commencé di wàññeeku nànk ak nànk. Noonu mu daal di xool Njawar ne ko: ah, kon dem nga ci sëriñ? Njawar ne ko: waaw, li ma war lépp maa ngi koy def. Bi ma njëkkee dem ci sëriñ boobu tàgguwuma la sax, damaa jékki-jékki génn dem, waaye dox naa ci mbirum Daba bi ba commencé naa ci am ay résultats. Noonu soxna Asu ne ko: waaye juum nga Njawar, juum nga yow tamit. Noonu ki nga xam ne mooy Njawar ne ko: nan laa juumee? Soxna Asu ne ko: wóor na ma ne ma bi ngay dem tàggu nga Ami. Maa ngi jéggalu nag ndax turu Ami bi may topp di tudd xam naa ne gënul, waaye xam naa ne tàggu nga ko, njort nag naa ko. Léegi su fekkee tàgg nga ko nga dem te tàgguwoo ma, ma war a réeroo bi am suñu diggante, ndax dangaa war a communiquer ak man. Noonu ki nga xam ne moom mooy Njawar daal di koy tontu ne ko: li nga wax dëgg la, yow soxna nga comme ni soxna Ami nekkee soxna, te itam juumuloo, tàggu naa soxna Ami, waaye nag dinaa la leeral lan moo tax ma war tàggu soxna Ami te tàgguwuma la, nga xam lan moo waral loolu. Yow déjà da nga gént rek loo xam ne xamoo lan lay tekki, nga daal di may woo ñëw aba embarqué wu ci bâtiment jàmbur, soxna Ami tijjil la, nga ñëw waxoog moom sax wax ju neex, yaa ngi taxaw naan Njawar laa soxla. Moom sax xam naa ne dafa rafet njort rek, waaye mënoon naa am xalaat que ne dafa am loo ko ëmbal. Léegi nag bi ma ñëwee nga jàkkaarloog man am osé wax ma ne ma Soxna Ami moom nga gis ci gént gi te moom moo rey sa doom ci loo xam ne amoo ci benn preuve. Beneen bi itam, bi ngay génn kër gi da nga koo gis muy sab nawle, nga jël say bagage génn tàggu woo ko. Ba ci sa doom bi nga xam ne moom mooy Kura sax tàgguwul tàntaam, te Kura gis nga ni mel ak tàntaam ak ni tàntaam nekkee waayam. Gis nga ñàkk sago boobu ak ñàkk maîtrise boobu ak ñaaw njort bu ak ëppal googu moo tax samay mbir du ma la ci dugal. Parce que soxna Ami su doon moom moo nekk sa place, su géntoon sa jëmm sax nga rey doomam, bu xëyee du xalaat loolu, xalaat bu rafet lay xalaat. Te nit waroo ñaaw njort, yenn ñaaw njort yi, rawatina ci sam nawle ngay ñaaw ci moom njort, loolu gënul, loolu rafetul te diina nanguwu ko. Nit ki tànk amoo ci moom preuve, gis ne moom moo def lii, waroo cee ñaaw njortu, gént waru la ko gëmloo te waroo koo dégg ci ay làmmiñu ñeneen ba tax nga gëm ko. Waaye lii la war a fi naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Yow it noonu lañu yàqee sa xel mi ci gis-gis yi nga am. Ñàkk sago nag ak ñàkk a maîtriser sa bopp ak gaaw a ñaaw njort ak mer gu ëpp moo waral samay mbir yu bari duma la ci dugal. Parce que mbirum Daba daf maa intéressé lool. Dem naa ci sëriñ bu aay bu mën li muy def, te sëriñ boobu sax di nga ko xam ndax yaa ma boole woon ak moom, mooy sa xaritu nijaay bi, sëñ Moustapha Sall. Mu ne ko ah waaw, sëñ Moustapha Sall. Mu ne ko waaw, effectivement. Mu ne ah kooku moom mën na. Pourtant kooku dama doon waaj pour dem ci moom sax de. Mu ne ko boo fa demoon dana la wax man ñëw naa fi, ndax man mii nga gis ni dem naa fa du benn du ñaar, dem naa fa ñaar yoon bokk waxtaan ak moom. Te itam maa ngi tàmbalee am résultat ci mbir yi bu baax a baax a baax. Waaye nag damaa bëgg nga ànd ak teey ak dal. Fi nga ko foog du foofu, ndax yow su fekkoon ba may dem yëgal naa la ko, doo ma may jàmm. Foo toll yaa ngi may laaj lan la maaraa bi wax, fu yi fi toll, te loolu laay bañ. Nit da nga war a ànd ak sa sago, ànd ak teey ak dal. Loo gis rek nga def tekk ak dal. Boo defee tekk tekk wan la yoon. Loolu moo tax te soxna Ami moom xam nga ko bu baax, ak lu mën di xew, ku am maîtrise la ci boppam, ku am teey ak tekk ak dal. Loolu mooy seen différence seen ñaar. Waaye yéen ñaar yéen a yem ci man kott. Te itam nag comme mer nga ba toll fii, dama laa bëgg a leeral lu leer, dugal dara ci sa bopp bi mu dugg sa bopp bi. Te Moussa Sall ba ma fa demee am na lu mu gis, waaye loolu privé la man ak moom, waxuma ci dara. Te it sàkku naa ci moom it bu mu ci wax kenn dara tànk li may lijjanti leerut ba leer nañ. Waaye fi nga koy fogee doonewul foofu. Soxna Ami nit ku set la, yàgg naa ak moom, am nañu njaboot, ëmb nga fi ci kër gi ba am doom. Bu doon seytaane la wala kuy lor sa doom wala ku indi sa doom jafe-jafe wala ku koy liggéey, ko doon xale bi avant muy judd wala yow bi mu lay lor takk avant nga fi am doom la lay indil jafe-jafe, mais du toog ba heure bii di ko def. Loolu yanuwul maanaa. Ki nga xam ne mooy seytaane bi nag dëkkul sax ci kër gi. Seytaane bi ca sunu koñ ba, sunu aléa boobu la nekk. Léegi nag da ngay jël sa temps nga may ma rek, man dinaa def recherche yu gën a wóor. Su ko defee su boobaa dinaa am preuve, xam fan la féetee, ma xam nan laa koy saafarawee. Noonu soxna si nga xam ne mooy soxna Asu daal di am kersa nag, daal di rus, daal di sëgg, daal di dëgg mu nag ne ko ah Jawar, man de maa ngi jéggalu, wax dëgg Yàlla lii de su ma ko teeloon a xamee nii, nii ma xalaatee dama ko xalaatee. Ah man de rus naa lool. Soxna Ami moom mbaa yëgul affaire bi, mbaa waxoo ko ci dara, waxoo ko ne man nii laa xalaatee? Njawar ne ko Yàlla tere, loolu su ma ko defee yàqaluma soxna Ami, yàqaluma la yow. Gis nga naa la wax benn affaire. Góor ñi nga xam ne dañoo am ñaari jabar ba ñett ba ñeent, seen kër yi di tas, du kenn ko dul ñoom, ñoom rek la. Ndax jigéen boo koy takk war nga koo nattu, gëstu ko, xool ay jikkoom ba mu doy la, war ngaa xam cosaanam ba mu doy la. Gis nga man sama wàll bopp, jamono yi nga xamee ne maa ngi lay takk, li nga xam ne moom laa sàmmonte woon ak yor samay soxna ci yemale leen ak nekk ak ñoom nekkin woo xam ne kenn du am lu ma sikkee, loolu maa ngi ci ba léegi. Góor ñi nga xam dañu am ñaari soxna nag, seen kër di tas, ñoom ñoo koy tas. Ndax yow su fekkee loo ma wax ci soxna Ami safaan, ma wax ko ko, lu ma soxna Ami wax ci yow safaan, soo ñëwee sa néeg nga ayee, nga defal ma lu neex rek, wala li nga togg neex, wala sa wàccaay jekk rek, ma topp sama bakkan rek daal di sotteeku, yebbeeku, wax li nga xam ne moo ne ci man, te soxna Ami wax ma ko ci yow. Bu ko defee yéen ñaar ngeen di noonoo, noonoo googu day dem continuer ba ci seeni doom. Seeni doom yooyu nag ëllëg man su ma fi faatoo jógee fi, noonoo gi day continuer, lépp lu ma liggéeyoon day yàqu. Pour ngeen dajaloo sax toog di ma ñaanal sax du ngeen amati jot boobu.
Moo tax ñu bari ñuy dugg seen diggante ay soxna di wax, di yàq, di farfarloo, di faral kii, di coppet ci bii, teg ci bii. Ñooñu noonu yàqaluñu kenn, seen bopp dong lañu yàqal. Te ku ci dajeek sa borom danga ko réccu, ndax suñu borom moo wax ci Alxuraan ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa, takk leen lu ngeen mën ci jigéen ñi, waaye condition bi mooy ñeent rek ngeen di takk, masnaa wa sulaasa wa rubaa. Waaw, mu ne wa in kuntum an laa ta'dilu fa waahida, su ngeen ragalee ne du ngeen leen mën a yemale, na ngeen yem ci benn. Donc benn mooy bi nga xam ne moom lay jox góor ñu baree baree bare, te góor ñu bari ñoo ngi takk ñaar ba ñett, te benn la leen Yàlla jox. Kon ku ci takk ñaar ba ñett, boo dajeeg suñu borom doo am loo ko lay. Ay dama nox yokk xeetu yonentu beeg yépp, sa bakkan dong nga ko teg. Moo tax nag nit ki li nga war a def moom ngay def. Moo tax man musumaa jël kàddu gu ñaaw ci yow jox ko soxna Ami, musumaa jël soxna Ami kàddu gu ñaaw ci moom jox la ko. Noonu soxna Astu ne ko waaw, wax nga dëgg de, man itam de musumaa am xalaat bu ñaaw ci ki nga xam ne mooy soxna Ami. Am na loo xam ne nag secret la, bëgguma la ko woon wax, waaye dinaa la ko wax, ndax ki doon wax ak man sa mbokk la, ku la jege la, waaye dama ko waa ñaanoon benn affaire. Affaire bi ma ko ñaanoon nag laa bëgg yow itam su ma la ma ñaan la secret bi ma lay wax na yem sama diggante ak yow, te bu ko ci wax dara moom tam, ndax gis naa ne moom daf maa bëgg te daf maa jàpp, waaye nag xalaat yu ñaaw yi yëpp moo koy dugal ci man. Noonu Njawar daal di ree ne ko bul àggali, xam naa ki ngay wax, bàjjan Arwa la. Arwa la xanaa? Mu ne ko waa, bàjjan Arwa la. Bi ma géntee gént gi dama ko wax ko, waaye moom moo ma gëmloo ne génte gi du kenn ko du soxna Ami. Noonu ki nga xam ne mooy Njawar ne ko yow kañ ngay nekk nit? Yow xam nga ne Arwa musul bëgg Ami, musul bëgg Mariam, waa kër Ami bëggu ci kenn. Arwa boo gisee ma génne ko sama njaboot gi, wax naa ak sama yaay li may wax ak moom ba pare, Arwa tànkam dootu ko tegati ci kër gi, te incha Allah li may lijjanti bis bu leeree nañ xam ne lépp dëgg la. Noonu mu daal di noppi ne ko waxi Arwa sax bëgguma ñu ci wax, waaye li ma la wax rek, bul déglooti kenn, bul déglu Arwa, bul déglu kenn. Soo amee looy laaj, laaj ma ko, ma wax la sama xalaat, te da nga jël sa téléphone nga woo soxna Ami nga baalu ko àq. Noonu ki nga xam ne moom mooy soxna si nga xam ne mooy Astu daal ne ah, loolu nag Njawar naa ci am kersa de, di woo soxna Ami di ko baalu àq te man tooñu ma ko. Noonu Njawar ne ko tooñ nga ko kay, xanaa kay da koo yëgul, waaye tooñ nga ko, ndax lii nga ko ji nii lii Yàlla la ci bindal bàkkaar. Mu ne ko waa su ma ko woowee léegi lan laa koy wax? Kon dama koy wax affaire bi ne ko lii laa la ji. Njawar ne ko déedéet, bu ko wax dara, waaye ne ko jéggal ma rek, damaa amoon problème ak Njawar, moo tax bi may génn ci kër ga tàgguwuma la, waaye man ak yow jotewuñu dara. Ainsi maa ngi ci këram gi nekk Almadi, ndax sama problème mu doom yi moo des sama xel mi rek, ma bëgg fu ma nekk fu calme, foo xam ne damay nekk ci jàmm. Loolu soo ko waxee dana la comprendre, te incha Allah dana jug sax ñëw seet si la, toog ak yow, waxtaan ak yow, delloo si la, ndax moom lu rafet rek lay xalaat ci yow. Kon bëgg naa position bi mu taxawee yow itam nga taxawee ko ngir man ma gën a nekk ci jàmm, ndax nag am na loo xam ne bëgguma la ko wax, waaye xam naa ne dinaa la ko wax, ndax loolu itam toll nañ ci waxtu woowu nga xam ne war naa ci waxtaan ak yow, ndax bëgguma ëral di am te dañoo amul njaboot. Noonu ki nga xam ne mooy soxna soosu nga xam ne mooy soxna Astu daal ne ko waa amul problème, man nga maa wax rek ma dégg. Mu ne ko baax na. Keroog bi nga xamee ne dem naa hôpital tàggu la ànd ak sama soxna bii nga xam ne mooy soxna Ami, xam nga boobu yow demoo woon, fi lañ la bàyyi woon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi ma ñëwee danga ma laaj résultat yi, ma ne la lépp alhamdulilah, waaye demeewul noonu. Daal di koy nettali feebar bi nga xam ne moo ko dal. Noonu nag ki nga xam ne mooy soxna soos nga xam ne mooy soxna Astu daal di jug taxaw, daal di téye gémmiñ gi. Laa ilaha illallah, lay wax nii Njawar? Noonu Njawar danga may nax waay, lii mënta nekk waay, lii du dëgg waay. Tàmbali ay rongañam di génn. Njawar daal dina ko toogal. Soxna Ami, soxna Astu daal di toog. Njawar ne ko yow lii moo taxoon nangu ma woon wax la dara, parce que xam naa sa comportement, xam naa nii ngay comporté woo, te jaru ko, ndax àdduna dund ak dee yépp ci loxo Yàlla la nekk. Lii sabab la rek boo xam ne dafay wane ne nii la mbir yi demee, te mbir yi itam ci loxo Yàlla la nekk, te ñun ay jaam lañ, dañuy nangu lu Yàlla dogal. Noonu soxna Astu ne ko déedéet Njawar, bul wax ci loolu, yow demoo fenn, fii ngay des, ndax yow kilifa nga goo xam ne kilifa gu man njabootam nga, kilifa nga goo xam ne sa njaboot soxla nañ la lool, te it bëgg nañ nga jege leen, kon yow waroo dem fenn. Tàmbali nag ndeysaan di wax di jooy. Njawar ne ko li ma bëgg mooy li ma la wax nii nga jël ko comme leçon, nga garder ko, bu ko kenn xam, bu ko say doom xam, bu ko kenn xam. Waaw, sa doom bii di dab di kura bu mu ko xam. Léegi nag Li ci des ñu mottali ko ay ñaan rek, Yàlla baax na. Man moom dinaa jël samay garab ni mu waree, li ci des ñu teg ko ci loxo Yàlla. Noonu nag ndeysaan soxna Astu daal di rëcc lool, xam ne daal ndeysaan àdduna lu ñàkk solo la, te soxna si nga xam ne moom mooy soxna Ami daal ku jàmbaare la, ndax gis na ne yii yëpp xew na fi mu maîtriser ko, téye ko, kon wane na ne moom jigéen ju jàmbaare la. Tax na nag mu daal di reculer bu baax, delluwaat ginnaaw, xam ne seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Kon li nga xam ne mooy comportement bi mu nekkee woon yëpp dafay jàpp ne pexem seytaane la rek, te kenn jiituwu ci ki nga xam ne mooy bàjjen Arwa. Noonu nag ki nga xam ne mooy soxna Astu daal di décider delluwaat ginnaaw ngir fas yéene bàyyi xelam bu baax a baax ni mu war a dundee. Automatiquement bi Njawar delloo, dafa daal di jël téléphone am, moom soxna Astu daal di woo soxna Ami. Soxna Ami mu gisee téléphone bi sonné, mu xool gis ne Astu la, mu daal décroché, daal di ne: "Waa Astu, noo def?" Mu ne ko: "Waaw soxna Ami, yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi ci jàmm." Mu ne ko: "Ah soxna Ami, dama la doon woo rek ngir jéggalu la, ndax bi may génn laaj nga ma mais faalewuma la, ma génn rek daal di dem, waxuma la dara. Man ak sama doom damaa amoon jafe-jafe bu ndaw rek bu doxoon sama diggante ak ki nga xam ne mooy Njawar, waaye nag jafe-jafe boobu su borom tàmbali na ko jeexal, moo ngi jeex nànk-nànk. Kon incha Allahu rabbi, li nga xam ne mooy li ma bëgg mooy jàmm dellu doxaat sunu diggante, nga comprendre mu bu baax a baax a baax a baax, xam ne rek ay jafe-jafe kese la woon, waaye jafe-jafe yi jeex na ci jàmm." Noonu soxna Ami daal di ree ne ko: "Laa yow soxna Astu, loolu du dara. Yàlla xam na ne jàpp ma ci dara, ba nga fa jógee laa ko fàtte. Man kay li ma doon xalaat mooy lan mooy sa problème rek ba tax nga génn kër gi, loolu rek moo ma jaaxaloon. Waaye comme bu fekkee lii rek la, alhamdulilah, incha Allah man dinaa ñëw seet si la, dinañ gën a waxtaan, ndax xam nga yow da ngaa bokk ci man. Xale yi bi nga génnee rek ndeysaan dañ doon jooy, ndax xamuñu woon fan ngeen dem, dañoo yaakaar, maa yaakaaroon sax yow ak Njawar da ngeen am problème. Waaye bu fekkee lii la rek, alhamdulilah, lépp dina baax incha Allah." Daal di wax ay kàddu yi rafet nag ndeysaan. Jamono yooyu moom Aliou ma nga ca nekkinam boobu mu nekkee, nga xam ne daal ndeysaan ci musiba bu métti la nekk. Bu guddi jotee day takkalikoo ak sagoom, nekk di message Bella, léeg-léeg Bella tontu ko, léeg-léeg Bella di ko tontu. Bella moom sonn ci moom, Aliou du ko yàqal tempsam ci dara. Su amee jot dina wax ak moom, su amul jot du wax ak moom. Benn yoon la seq ak moom, ñaarul. Aliou daf koy soxla lool guddi gi ngir bëgg a nekk ak moom, waaye du am accès bu mën a nekk ak Bella. Léeg-léeg sax danaan ko ma sàcc génn, kenn bañ maa gis, ñu dajee ci hôtel sàngam, waaye Bella dafay bañ. Bella moom li mu bëggoon mooy yàq ko benn yoon, nañu seq benn yoon boobu, jeex na, jeex na, c'est tout. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy Aliou des di jaaxle nag, guddi gi day obligé di wax Bella ngir mu koy yónnee ay photo wala yónnee ko ay vidéo yoo xam ne ci partie intime am la, ngir mu mën cee bànneexu, ngir mën a yëg boppam. Waaye Bella daf koy dawloo, di ko gololoo. Aliou nekk ci mbir moomu, guddi gi di paase ba ay 3 heures du matin.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Léeg-léeg balaa tëdd sax 4 heures day jot. Waaye nag mu def ko benn jour boo xam ne mooy jour bi nga xam ne ci la war a xëyee dem jëli résultat wu examen boobu mu doon def. Mu war a xëy ngir dem jëli résultat bi.
Jour boobu dafa tëdd guddi gi, comme tàmm na ko, mënoon na sax tëbal ne xaaral tey ma tëbal ndax suba laay jëli sama résultat yi. Guddi gi sax ma jaamu ko Yàlla ngir ñaan su ma xëyee ma mën a am moyenne yu baax muy wane ne man passé naa li nga xam ne mooy master bi ma doon def. Xoolal grade boobu ni mu fooree ci wàllu kër, wàllu njàng yu kawe yi, waaye teewul sàgganee na ko guddi googu nekk ci mbiram yooyu nga xam ne yëg-yëgam moo koy ëpp doole ci wàllu njàngam ak léppam, mu nekk ci di foowe boppam ba nga xam ne guddi googu dafa guddee ba presque bi muy nelaw 5 heures jot na. Nga xam ne guddi gi dina ci fowee boppam ñeenti yoon wala juróomi yoon yoo xam ne saa bu yëgee boppam rek nekkaat ci affaire yi, su demee ba yaramam jugaat mu nekkaat ci, nga xam ne mel ni ko yor soxnaam ci lay nekk ba fajar. Bi mu ko defee nag ba nga xamee ne fajar jot na muy 5 heures, mu daal di tëdd daal di nelaw, nga xam ne fàtte na sax da war a xëy suba teel teel a dem ngir jël ay résultat am. Noonu nag moom mi nga xam ne mooy xale bu góor boobu nga xam ne mooy Aliou, fi mu tëdd mu daal di nelaw, sànni benn loxo bi gauche, benn loxo bi droite. Njiitlaay gi mu sol moo ngi ko sol, mu takk li nga xam ne mooy yooyu di génne ci nit ki bu yëgee boppam. Téléphone am bi doon na ci seetaan ay vidéo yu bon yoo xam ne vidéo yi wax ji ak ñi sëy ci biir ak seen bruit yi ak seen coow yi dafay des ci biir vidéo bi. Mu xaw a wàññi son bi tuuti, dal di teg yëf yi ci loxoom, dal di nelaw. Bi mu nelawee nag nga xam ne nelaw yi daf koo bett sax ndax yaram bi ni mu tayalee bi mu yëgee boppam, tayee fay vidéo boobu tee ko ci loxoom, dal di far jaare noonu nelaw. 5 heures, 6 heures pile, baayam julli fajar ba noppi. Bi baayam jullee fajar daal di ne waa Aliou dafa waroon a yeewu tey julli fajar ndax tey la war a jot résultat yi. Baayam moom julli na ba toog ñaanal ko ndeysaan, di xaar Aliou jug ngir ñëw waxtaan ak moom, julli teel a julli moom itam mu ñaanal ko mu mën a dem jëli résultat yi. Muy ax naa xaar tuuti, mu xaar a xaar ba 7 heures nga xam ne xaw naa naaj, mu ne waa Aliou jugul di. Noonu mu daal di dox daal di jëm nekk Aliou, waaye Aliou daf doon delloo buntam bi noonu rek, mais daaw ko croisé ci biir. La waraloon loolu itam mooy dafa xam ne kenn du fa dugg. Papa ji bi ñëwee daal di fëgg këng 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 këng. Aliou comme nelawul guddi gi yëpp, bu xasee départ bay nelaw rek dootu ànd teg sagoom. Noonu mu ne waa Aliou lan moo ko dal? Aliou may fëgg. Mu daal di laal loke bi rek mu ubbeeku. Papa ji bëgg a dugg ngir wax ak Aliou ngir mu jóg, xam na ne biddanti na. Mu ne ko yow yaa ngi war a jël sa résultat yi ngay biddanti. Loolu la ko bëggoon wax, waaye bu mu duggee rek yem ci ni Aliou tëddee. Li gën a tukkal àddunaam, mu gis Aliou ci loxoom bi mu yor portable boo xam ne ay ñuy sëy ñoo ci nekk, nga xam ne vidéo bi dafa gudd, day répété wu trois ba quatre fois, te boole ci moom Aliou clavier wul téléphone bi, tëju ko, dafa bàyyi vidéo bi muy daw rek. Noonu la nelawee. Papa ji xool bu baax jëmm ji, gis njitlaayam gi yi ci taq ba wow ci, mu xool ni mu tëddee ak xet gi néeg bi am ak environnement wu néeg bi, mu xool ko ni mu bindoo, mu xam ne kii dafa nekkoon doon fooy boppam rek. Papa ji daal di téye gémmiñ gi, laa ilaha illallah, subhanallah, daal di toxoñ bët yi, daal di ne waa man damay gént wala lan, daal di tapp Aliou tar rek. Aliou jug tiit, fit wi naan tëf tëf tëf. Aliou daal di gaawantu rek teg téléphone bi, dëpp ko, daal di fay ko, téye dënn bi nag. Papa ji ne ko laa yow Aliou li lan la? Aliou yow yi ngay seetaan yu bon yi, kon yow guddi gi nii nga nekkee. Papa ji daal dugg ci salon bi nag tàmbalee di jooy, jaaxle lool, am lu ko naqari lool nag ndeysaan. Noonu nag yaayu Aliou daal di ñëw, daal di wax ak ki nga xam ne mooy papa ji, ne ko waaw sëñ bi lu xew? Mu ne ko wax nag sa doom ji, daal di koy expliquer li xew. Mère bi daal di dugg ci néeg bi fekk Aliou di sangu, mu génn taxaw bàyyi ba Aliou sangu ba génn, mu ñëw di ko Aliou yow, ay Aliou yow yaa bon, yaa judd ci gëlëm nàmp ci mbaam, sa papa ne dalaa fekk nga yor portable di seetaan ay vidéo yu bon di fowee sa bopp. Aliou ni ko ah yaay sama papa gisuma di, dafa fekk sama doon seetaan vidéo yi rek, loolu accident la rek, commencé di lay. Yaay ji daal di koy mere ne ko Aliou, ah Aliou mbaa nii nga nekkee, Aliou mbaa di nga am moyen yu baax, yow dèjà xool heure bi jot 8 heures daanaka jot na, te yow 6 heures nga waroon a jóg waaj teel a julli ñaan mën a dem jëli résultat yi. Ah Aliou affaire yi doy na waar de, daal di jaaxle lool nag ndeysaan. Aliou nag daal di rus, bi mu génnee gaawantu Papa ji sax abalu ko otoom de, waaye dafa Aliou dafa daal di jël taxi. Papa ji mere na ko loolu jour boobu. Waaye Aliou bu mu àggee université, dafa ne tëll rek yem ci professeur bi mu doon ko woo, professeur bi ko doon yedd. Professeur bi ne ko: "Waa Aliou, yow lan moo xew? Yow xool heure bi nga ñëw boobu ba léegi maa ngi lay woo di la woo pour jot la. Gis nga li ma la doon wax, li ma la doon wax, gis nga ko de, résultat yi génn na, xoolal." Daal di koy wan. Aliou daal di koy xool rek, daal di téye gémmiñ gi, daal di ne: "La ilaha illallah, kon man awma benn moyen bu baax." Daal di yegg suuf nag, tàmbali di jooy. Professeur bi ne ko: "Lii yëpp waxoon naa la ko man, sa ñàkk concentration bi nga nekkee woon fan yi laa xam ne naroo am lu baax. Xaw ma nag lan moo ko waral, waaye lii man xam nga ne lii gënalu ma, yéenewu ma la ko woon. Sa borom yëpp diw ak diw ak diw am nañ, waaye yow yaa ngi nii rek." Aliou tàmbali ndeysaan di jooy: "Ay waaye man lan laay wax sama papa ak sama yaay? Ay waaye nañu sonne sama njàng mi." Tàmbali nag ndeysaan di jooy jooy yu métti comme xale. Professeur bi di ko nax, di ko tàpp tàppal, di ko yëkkati ndeysaan, di ko delloosi. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool.
Yow Marème jàngaare, Marème jomba ñaaw, way naa la jaay. Ni yow Marème, kuy sa baay, man ko doy mooy sa maame doo ñaaw